ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawali alwali. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Subhanak laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Mbokk yi tey di ñu dellusiwaat ci ndimbalu suñu boroom subhaanahu wa taala ngir di jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal, nuy sukkandiku ci yoonu imaamu Malikin rahimahullahu taala wa radiya anhu, waaye di bàyyi xelit mboolem waxi waroom xam-xam ya ñuy sukkandikoo ako doyloo seeni wax ci mazhabu ahlu sunna wal jamaa. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi leerlu ne dafa génne zakatul fitri, moo di li olof yi wax asakay muurum koor, waaye nag daa am kum ko jox tegal ko ko foofa, waaye kooko toog na 4 fan doo koy jël si.
Maraxib TV.
Waaw, loola day bu fekkee ne moom kooko yeyoo woon na ko, ndax zakatul fitri moom li taxoon mu jóg mooy bisu kori gi. Yonante bi dana woon day bañ bisu kori gi ñi amut dem di génn di laaje, ndax kori bisu feet la. Ab jullit nag wërta am feet ba noppi di nekk ci ay jafe-jafe. Loolu mooy xikma bi. Kon day mel ne ndax kon kam ko jox yeyoo na ko wala déet, ndax bu ko yeyoo woon xëy na dana ko jëli, wala boog mën naa am yeyoo na ko de, yeyoo woon na ko, waaye ko dañu dafay amaat geneen xéewal, ni ki daa am keneen ku ko jox asakay muurum koor boo xam ne mën na cee suturloo kori gi, mu daal koy tàyyee jël si. Lu ci mën a am, bu fekkee ne moom ba mu ko génnee woowoon na kooka ne ko am na kat lu fi nekk asakay muurum koor gu fi nekk dajaleel naa la ko, mi ngi nii. Kooka ne ko bàyyil ma ko fi. Kon subaa kooka moom jaanam wàcc na, moom joxe na asakay muurum koor, ka ko war a jël si moo ko jël si wut, kon loolu moom yoonam du ci nekk. Heure bu ko kooko jël see rek na ko ko yëkkati jox ko ko, te xam ne lañ ko santoon def na ko, dana am tuyaaba ja. Bu fekkee moom ci boppam nag moo ko téewoon di xaar naan diw laa koy jox, di ko fa téye ba mat loola, subaa kon moom amut asakay muurum koor, xanaa kon saraxe rek lay doon. La yonante boo waxoon ne nañ ko wattandiku di ko yeexe ba ñu julli ba noppi. Wallahu aalam.
Maraxib TV.
Mu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ab jàngalekat bu jigéen bu gisee ndereti baax nu muy def? Waa day continuer jàngale rek, day continuer di jàngale rek, loola moom des ko koy jéggal. Wallahu aalam. Mu dee laaj bi tege mbokk mi laaj dafa yor yaari soxna, bam nekkee ca kenn ka yaari fan, yaari fan yam waroon a nekk ca soxna sa ca des, mu war a tukki, mu daal di ànd ak soxna sooseey mooy ñaareel bi ci misaal, dem tukki, waaye ba mu demee 4 fan la fa am. Muy laaj ndax kon bu ñibbisee 2 fan yee ca des da koy fay aaw ba wala nu muy def? Déedéet, boo xasee ba tukki ànd ak seen soxna rek dañuy jàpp ne léegi benn benn soxna nga amee. Boo fa doon def ay at yu bari, ci misaal moodu moodu yi ndemee bitim réew léeg-léeg dañ fay am seen soxna, waaye mënoo ne soxna soosee la ma nekk ak moom foofa weer yëpp su ma ñëwee dama koy fay soxna si nekk Sénégal, loolu mënta nekk sax, boo ko bëggoon mënta nekk. Kon borom kër fu mu nekk soxna su fa nekk rek dañuy jàpp ne benn soxna la am, kooku amul ay loo foofa. Kon ba mu tukkee yóbbu kenn ka far yàlla dogal mu am fa yeneen 2 fan, loolu moom chance am la rek. Bu ñibbisee tamit teewut ay ganam daan mel rek lay continuer, day jox kee 2 fan, bu noppee mu jox kee, waaye du mën a wax nag ne comme ñibbisi naa am naa kee 4 fan damay jox ki nekkoon ci kër gi 4 fan, déedéet. Moo tax ay ak ay dañuy wax ci yoonu Maalik ne deesu ko fay, comme xas ba rëcc da ngay muñ rek. Fi ne bu fekkoon ne ba mu ayee ca aaw ba 2 fan war a ayee ci ñaareel bi daa tukki nga xam ne yóbbaale wu ko, bu tukkee ba ñëw tombeek ay aaw bi war a ayewaate da koy joxal aaw bi, du mën a wax ne comme kee moo waroon a aye du mu ñëw damay tàmbaliwaat ca ñaareel ba, déedéet. Ci misaal gaawu dimanche mu aye ko ci aaw bi, altine talaata ñaareel bee ko waroon na moom waaye dafa tukki woon, moom bu ñëwaatee tamit Bu amaatee ci tukki ba ñaari fan, nga xam ne ñaareel bi moom moo perte ñaari fanam yooyu, deesu ko fay. Bu ñëwee dañuy delluwaat ci aaw ba rek ba mu jeexal, ñu doog a ñëwaat ci ñaareel bi. Wàllu ay loo moom ci yoonu Maalik ñoom noonu lañ koy defee, duñ ko deesu ko fay, deesu ko fay. La ca gën nag lu mel nii,
Maraxib TV.
La ca gën mooy lu mel ne waxtaane ko ba nga xam ne kuy tukki loolu nga bañ koo def ci ak déggoo, ndax loolu dana tax, ndax loolu soxna yi duñ ko mën a comprendre, ndax comme ñoom jànguñu fiq yu bare bari xamuñu ko ca ñenn ca ñoom. Am na soxna yu dégg fiq, macha Allah. Lu mel ne leen ah moom kat léegi ay gi ni muy demee mooy ku ma aye rek, su Yàlla dogalee ma génn, su ma ñëwaatee kon ka ca tege lay toftal loola, waxtaane ci ba déggoo ci daal mooy gën a nekk ak maandu. Waaye lii mu def nag bu ñibbisee du fay dara, day continuer rek ay ga mel na mu doon mel, wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mu baax mi di laaj dafa fàtte ab sujjóot ba jóg taxaw ca ràkk ba ca des ba jàng faatiha wala teg ca aw saar sax, xelam doog cee dem, nu muy def? Na muy def mooy day jóge foofee mu taxawoon di jàng faatiha, daal di rot dem indi sujjóot ba. Comme benn sujjóot la bàyyi woon, kon nag day mel ne day rot daal di toog. Bu fekkee ba mu sujjóotee jot dafa toogutoon, daa sujjóot benn sujjóot rek jóg taxaw, kon xam nga waroon naa toog. Kon foofee mu taxaw day rot daal di toog, daal dem sujjóot sujjóot ba, doog a jóg taxaw nag continuer julli gi. Bu noppee mu daal def baada salaam. Kon sujjóot boobee faatagut, mën na koo defar ba léegi. Joxe woon naa ca takk-takk, nee naa woon ab rakka boo ci defee, boo ci bàyyee farata, lay tax doo mën a defaraat farata booba mooy rakk ba ca tege nga dem ba mu fasu, nga dem ba rukkoon ca rakk ba ca tege. Waaye li fekk rukkoogoo ca rakk ba ca tege, mën ngaa dëppaat defar farata boobee, muy sujjóot ak muy lu mën a doon, wallahu aalam.
Maraxib TV.
Mu ne laaj bi tege, mbokk mi laaj ku jàng aw saar ci yaari rakk yu mujj ya, xam nga lu mel ne tisbaar ak takkusaan ak gee ak benn rakkab timis, rakk ya ci mujj moom du am saar, faatiha rek lay am. Mu ne bu ko ca jàng aw saar nu muy def? Dara nekku ci. Dañuy wax nag ne bu fekkee moo ko tey sib nañ ko, bu dee teyu ko nag moom dara nekku ci. Kon lu mel ne tisbaar, ñaari rakk yu mujj ya deesu ci jàng aw saar, faatiha rek lañ ciy jàng. Waaye boo ca jàngoon aw saar nag ci njuumte, dara nekku ci, bul sujjóot, bul def dara. Bu dee nag yaa ko tey jàng ci aw saar moom ba tey sujjóot du ci war, dara du ci war, waaye def nga lu ñu taamuwut, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi di leerlu, mu ne day dégg ñuy wax naan jigéen bu fayee bisub dibéer deesu ko fayli, wala ku ko fayli dara dalay jot. Waaw, loolu wàllu aada la, diine moom xamut loolu tey du ko bàyyi xel. Loolu moom wàllu aada rek la, wallahu aalam. Mu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj fayee ko am ruur, fayee ko am ruur ni ki ay nag, nagi jàmbur wala xari jàmbur dugg ci toolub jàmbur yàq fa dara wala ñu lekk fa dara, boroom war koo fayeeku, ndax dagan na wala daganut? Bu dee ci lislaam dañ koy seet, bu fekkee ne nag yee ci boppam wax dëgg Yàlla ñoo rëcc rek dem lekk sa tool, kooku da ngay perte. Bu fekkee nag borom nag yee ci boppam wala borom xar ya moo sàggan, moo ko waroon a yeew, wax dëgg Yàlla yeewu ko, wala moo leen waroon a bàyyi xel bàyyiwu leen xel, nga xam daal moom wax dëgg ak sàggante dëgg am na ca, subaa àttekat ba bu ko xoolee rek day wax ne kon da nga koy fay. Su boobaa nag loola dagan na, fayee ko am ruur moom mën naa dagan. Waaye nag bu fekkee wax dëgg xar yaa rëcc rek, ni ki wax dëgg guddi la woon, guddi moom xam nga kenn mënta nekk di toppatoo say xar, la nga man mooy jàpp leen yeewu leen ca gétt ya tëdd di nelaw, ndekete xëy na yeew ba baaxutoon wala daal lu mën a xew, xare rëcc nañ di dox ci guddi gi lekk yëfi jàmbur it, kooka day perte rek, nu mën a toll day perte. Loolu moom dogalub saa borom rek lay doon. Bu dee bëccëg gi nag nga xam ne ku nekk yaa war a lijjanti say xar, toppatoo leen nangam nangam, dëgg Yàlla ku bàyyi ay xaram wala ay bëyam yu man ba ñu yàq yëfi jàmbur, kooka moom buñ ko seetee mën nañ koo fayee ko, dagan na, wallahu aalam. Laaj bi teg, mbokk mi laaj na da doon jullee ci barab boo xam ne dafa xaw a tàng, bu sujjootee ab jëxam day tàng lool, nga xam ne léeg dana ko teggi ngir tàngaay bi, daal di tegaat te imam du siggi. Waaw, kooku dara nekku ci, ndekam ngànt moo ko waral. Waaye nag barab yu mel noonu deesu ci julli, doomu aadama du lor boppam. Jaamu Yàlla saa borom ba mu ko santaanee day bëgg nag nga nekk ci jàmm. Bakkan bi moo gën a foor jaamu Yàlla gi, bakkan bi moo gën a foor. Kon nag lépp loo xam ne dañ naan lii boo ko defee mën na laa jural am ngaañ, mën nga caa gaañoo wala nga jële ci ay jafe-jafe, kooko sariya du la ko sant mukk.
Lu mu la sant rek boo ci naree am fitna wala nga naree ci am jafe-jafe, suñ borom daat koy teggi. Kon nag ba muy julli waroon naa seet foofa, bu ko wóor ne fii dafa tàng na fa bañ a jullee te da koy lor, bu mu fa jullee, na dem xooli feneen fu mën a doon fu am ker mu jullee fa. Bu demoon ba loolu doo nga fa sës te bu fa jullee gaañu, dañ naan ko kon faral bàyyi julli gi nga dem ba sa kër wala fenn nga julli fa, waaye kenn du loru ci yu mel noonu. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla neen du ma teg kenn nag loo xam ne day diis ca moom.
Maraxib TV.
Waaye loolu mu jot a def nag, yëkkati jë bi tuuti ngir daa tàng, kooku moom dara nekku ci, sujjóot du ci war, dara du ci war, wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ndax lu mel ne mocc ku jinne jàpp ak yu mel noonu ndax lislaam andi na ko. Waaw, taalif nañ ci ay téere téere, taalif nañ ci ay téere téere, demee ci borom xam-xam yi taalif nañ ci bu baax a baax a baax xeetu mocc yëpp, mocc bopp ak biir ak jinneek yëpp. Rab nag bu ñu ko waxee mooy jinne rek, jinne moom daa bari nuñ koy tuddee. Xeet yooyu yëpp am na ay mocc yu wér yoo xam ne lislaam andi na ko ci. Tabarkàlla, yenn yi ci alxuraan la, yenn yi ay mocc yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay ñaan yu mu doon ñaan la, dañ koy moccee. Moom nag ka koy def dañoo taamu mu di ko def rek ngir Yàlla, di ci dimbale nit ñi, waaye nag sañ na cee fayeeku. Waaye bu cay fayeeku dañ cey sart ne faaw waaja day wér. Léegi sama mbokk mi kat njóobeen bi jinne da koo jàpp, ñoo bëgg nga moccal ma ko, mën naa cee laaj ak fayeeku de, waaye subaa fayeeku ka dañuy sartante ne faaw day wér, dama koy mocc ba mu wér nga may doog a sañ a jox ak fay. Lislaam moom noonu la koy jàngalee. Waaye doo ci sañ a jekk-jekk rek lekk ci ak fay noonu te la ngay ñaan xamugoo ndax dana nangu wala du nangu, kooku lislaam da ko du nangu. Wallahu aalam.
Maraxib TV.
Alhamdulilah. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj jullit boo xam ne daanaka li Yàlla tere lépp, mbokk mi laaj ni mu noonu la ko laaje, ma ngi koy def, lañ ci Yàlla musal, te li Yàlla di digle du ca def dara. Lool lii nag moom jàpp naa ne est-ce que tabarkaala est-ce que rek demee na noonu ci dëgg-dëgg, ndax loolu moom yombut. Koo xam ne li Yàlla digle lépp defoo ci dara te li muy tere lépp yaa ngi koy def, moom jëpp ma ne dana yomb. Kon xam naa daal li mu bëgg a wax mooy jullit bu sàggan rek, ngi jullit bu mel ne man nga xam ne daanaka li Yàlla digle yu ci bari ma dëgg du ko def, wala bu ko dee def du ko defee nam ko war a defee, te bari na lu Yàlla tere mu koy def. Loolu daal moo gën a jekk ci laaj. Waaye koo xam ne lu Yàlla tere lépp da koy def, te li muy digle defu ci dara moom, te di ab jullit, kooku yaakaaruma ko. Waxalaa kulli xaal, jullit bu sàggan ak lu mën a xewit kem moom ab jullit la rek, dee su ko jàppe mukk ab yéefar. Boo jàngee risaala ca bopp ba rek mi ngi lay wax ne la ab jullit du def benn bàkkaar ñu naan ko bàkkaar bii kat dalay génne ci diine ji, dalay génne ci diine ji. Maanaam jullit moo xam daa dëkk ci njaalo, moo xam daa dëkk ci wax lu dul dëgg, moo xam sax day def bàkkaar bu ñaaw boobee ñu tudde ak ngóor jigéen, du tax mukk ñu ne ko dalay génne ci diine ji de, dañ naan ba léegi ab jullit la. Waaw, li fekk daal moom génne wut ci boppam diine ji, wala mu def yéen jëf yi nga xam ne moom lislaam dane ku ko def da ngay génn ci diine, ngay weddi Yàlla wala nga weddi lu Yàlla saxal wala lu yonente bi saxal, moo xam ci xadis mutawaatir la. Xadis mutawaatir mooy xadis boo xam ne moom ñu bare bare bari ñoo ko fekkee ba ko yonente bi wax, te ñoom ñëpp ñoo maase ne wér na, nettali ko. Xam ne mënoo ne mbooloo mépp dañuy wax lu dul dëgg. Am na lu ñu tuddee xadisu ahad, mooy xadis boo xam ne kenn kenn la. Loolu boroom xam ñu bari nee nañu kooku zanni rek la, njort rek la, donte topp nañu rijaale yi ñu wér, ñu topp sanad ba ak yu mel amul luñ ciy wax it, dañ naan xadis bi wér na ci àtte. Waaye nag ca dëgg-dëgg nga mën a waat ne ca dëgg-dëgg ca yonentu ba la jógee nag, loolu moom boroom xam-xam yi am nañ ci ak teey. Moo tax al imaamu Suyuti rahimahullahu taala ca téeréem ba mu ne wal xukmu bi sixati wa doxfi ala zahirihi, donte am na ay wax Ibnu Salah ak nangam yooyu yeneen domaine la, bëgguma caa sori. Waxalaa kulli xaal, koo xam daa weddi lu sax loo xam ne amul werante sax na ci diina ji ni Yàllaa ko wax wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam, koo ko weddi ab yéefar. Amaa nag jullit lu mu mën a def ci bàkkaar ak lu mu mën a bàyyi ci jaamu Yàlla yi, comme moom nee na ab jullit la te mu ngay tudd baatu seede, ab jullit bu sàggan lañ koy jàppe, ab faasix. Waaye nag day su ko wax ne ko da ngaa génn diina ji. Am na ci waram xam-xam yi nag ñoo xam ne dañ ne moom julli moom bokku ci. Bu dee julli nag yonent bi danoon daanaka mooy diina ji, ku koy def yaa ngi def diina ji, ku ko bàyyi daanaka bàyyi nga diina jëpp. As-salaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin, wala faqad wa man ahanaha faqad hadama diin.
Maraxib TV.
Moom dañ ne moom julli moom ku ko bàyyi ab yéefar la moom. Boole ñu sukkandiku ci xadis ba sallallahu alayhi wasallam waxoon ne al aahdu alladi baynana wa baynahum as-salaata fa man tarakaha faqad kafar. Li dox ci ñu digganteeg doon ay yéefar mooy julli.
Maanaam li ñu wuutaleeg yéefar yi mooy julli, ku ko bàyyi rek ab yéefar nga. Moo tax boroom xam yu bari dañuy sukkandiku ci loolu ne ku bàyyi julli rek ab yéefar la. Waaye nag li gën a wér ci li ñuy sukkandikoo nag mooy déedéet, du yéefar. Dañ ko Sëñ Tuubaa jàngale, li annahu inda shuyuuxi muslimu wal qabru la yutmasu bal yusannamu li annahu inda shuyuuxi muslimu. Boroom xam ne dañuy jàpp ne kooku ab jullit la, donte nag ak jullitam rafetut. Kon def bàkkaar moom ak lu bàkkaar ba ñàng-ñàng du tax na ñu ne kooka da ngaa génn ci diina ci, wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi di laaj ne daa am ko ko ameel bor, bor ba yàgg fayu ko, muy def nag bu kooka di jënd ci moom mu koy dagg ndànk-ndànk. Waaw, loolu de rafetut. Bu ko daggee ba bor ba jeex moom jël na alalam, waaye nag rafetut. Lislaam moom santaanewut loola, lislaam santaanewut loola. Da nga koy fayeeku mu xam ne fayeeku nga ko, da nga koy fayeeku mu leer nañ ñi. Ci misaal, njóobeen bi nangoo laa fay, jox na la ab junni, 200 la la ameeloon, jël ci 200 ne ko 200 ya nga ma ameeloon jël naa ko ci. Bu xam bu fekkee day mer wala darul jënd ci yow, wax dëgg yàlla kooku ci jërul ngay client boo xam ne da lay leb te du la fay lu ci lu jar wut. Waaye loolu ak naafiq la, di jël alali jàmbur te yëgoo ko, loolu baaxut, ak naafiq la. Ab julit lu muy def day leer nañ ñi mu ne fànn, comme yow defoo dara lu aay, dalaa ameel bor, fayeeku nga ko, nangu laa fay, jox na la alal, dagg ko ci te leeral na ko bor ba nga ma ameeloon jël naa ko ci. Buy jënd ci yow baax na, bu jëndatu ci yow ba tey baax na. Waaye client buy leb te du fay nag jërut di xëcc ka te, waaye loolu ak naafiq la, mooy di def dara bon di mel ne ku koy nëbbum, loolu baaxut. Wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj daa am pàkk bu mu jënd, muy laaj ndax buy génne asaka da koy génn waale wala ak kër. Waaw, bu fekkee ne da koo jënd ngir di ci business, ngir bu ci amee prix bu gën a kawe jaay, nga ne loolu dong la koy doy moom, kooku buy génne asaka da koy xayma waale. Waaye bu fekkee da koo jënd na ngir bëgg cee dëkk, wala bëgg koo jëndal yaayam wala baayam, wala dama ko bëgg a may sama rakk yi, yooyu, su boobaa moom kon suba asaka du ci war. Lépp lu nit ki yor ngir di ko jëfandikoo, bu dee kër da nga koy dëkke wala yu mel noonu moom, kooku asaka du ci, asaka moom du ko xayma waale, doo ko bàyyi xel. Waaye bu fekkee da ngay jënd pàkk nag, gis pàkk bu yomb, nga gaaw jël xaalis ba nga dencoon, xam nga xaalis ba asaka da cee waroon, nga jël ci 3 millions jënd pàkk booba, su ko dee boo ko téyee tuuti mu daal di xaw a kii, ñu fay la ci 3 millions 500, nga daal di jaay am ci 500 mille. Kooku moom mook business ñooyam, mook alal ji ngay jënd, arudu marchandise mi ngay jënd di jënd ka jaay di yokk, ñu lay yokkal ngay jaay, yokkal ma jaay la ci la bokk, kooku asaka da ci war. Noonu rek la demee. Ba ci kër gi sax nee ñu bis boo tabaxee kër wala nga moom ba yàgg nga fas yéene koo jaay, subaa dañuy wax ne kon comme léegi jaayee ko tax a jóg, jënd ak jaay la rek, léegi mu asaka da ci war. Waaye nag kon bu jaree rek, tabaarkalla, war ngaa xool la ca war ci wàllu asaka. Waaye nag boo ko yoree di ko jëfandikoo, doonte na nga koy luyee sax, jëmmi kër gi moom asaka du ci war. La cay juddoo ci alal nag bu demee ba sartee daje nga mën koo asakaal. Wallahu a'lamu. Mu dee laaj bi jege mbokk mi laaj amiin gi ñuy wax bu ñuy julli, bu imaam ne wala dolli ñu ne amiin, mu ne day dégg yenn jàkka yi dañ koy wax ca kaw, te ñoom lu ci ëpp ay maalikee la ñuy doon. Amiin, yonent bi salaahu salaam moo wax ne bu imaam dee julli ba ne wala dolliin na ngeen wax amiin, ndax malaaka yi dañ koy wax, te ku tombee ku wax amiin tombeek malaaka yi di ko wax, maanaam koo xam ne sax amiin tombee nag amiinu malaaka yi, ñu jéggal la la jiitu woon ci say bàkkaar. Yàlla na ko yàlla defal. Waaye nag dañoo werante ndax dañ ko war a wax ci kaw wala ndànk. Am na ñoo xam ne dañ ko war a wax ci kaw. Boo seetaanee suñu mbokki naar yi, ñoom dañ koy wax ba jàkka ji riir, ndax am na xadis bu ñuy sukkandikoo.
Maraxib TV.
Defe naa bokk na ci bind yi ñu jàngale woon ca tabaarkalla ca Muqaddamatul Isi ba xuma démb. Waaye bu dee ci yoonu Maalik nag dañ koy wax ci ak yalu, bëgguñu ko koy wax di ko biral lool. Bu imaam ne wala daalin nga ne amiin rek ndànk, waaye bëgguñu nga di ko wax ca kaw. Amaa jàkka yi ñi nga xam ne ay Maalik di ko def, xëy na benn ñàkk xam wala fàtte wala tàmm rek, wallahu a'lam. Waaye nag lu mu ci mën a doon du yàq dara nag ca julli ga, ndax amu ca dara lu mu cay sikkal nag, wallahu a'lam.
Alhamdulillah. Bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegu, mbokk mu baax mi day leerlu imaam joo xam ne day jiite, waaye nag lépp lu sikk ci julli gi du ko mën a defar. Mbokk mi laaj nee na moom imaam jooju julli gi mu ko mujj a jiite rek te man cee joxe misaal, imaam ji julli gi daa manqué. Ci misaal bu waroon a julli ñeent daa julli ñett, ñu sàbbaal ko ngir mu jóg mottali. Ba mu jógee mottali rakka booba nar caa dolli yeneen rakka, ñu sàbbaalaat ko mu toog. Ba mu sëlmalee Daa wax ne man de xawma ci dara, damaa defe woon ne sax julli gépp lañ war a baamuwaat. Waaw, woroom xam-xam yi dañuy wax ne imaam ju ñuy tànn muy jiite moom daa war a am xam-xam, daa war a nekk koo xam ne lépp lu aju ci julli gi la koy wéral, lay tax julli ga baax, ak ay shuruutam, ay sartam, lépp da koy xam.
Maraxib TV.
Nga xam ne daal xëy na bu dee dana juum yenn njuumte yi tamit, xëy na jaxasoo moo ko yóbbee, waaye lum juum dana ko xam ni mu koy defaree wala boog lu ci ëpp. Kon nag imaam ju ñuy tànn muy jiite moom faaw lool da ko war a xam. Su boobaa nag kon problème bi posé wu mooy Sénégal seen imaam yi, xam nga Sénégal imaam daanaka wax dëgg lu ci ëpp duñ ko tànn. Benn waaye bu fa yàgg lay doon rek jekki-jekki ñëw di jiite, wala amuñu imaam mu jekki-jekki di jiite, gannaaw ba bu mbooloo mi ñëwee am na ñu ko dàq jàng, waaye dañ naan kii yàgg na fi, daal koy bàyyi noonu. Waaye bu fekkoon ne réew la moo xam dañuy sàmmonteeg imaam ji, ñuy xool ndax mat na ko wala matu ko. Man mii di wax xam naa koo xam ne xam naa ko bu wér, imaam la, day jiite lépp, day jiite ay ajuma, day xutuba, te mënta liir njàngum arab mu wér, mënta liir. Boo ko bindalee lu ci ëpp du ko xam, dañoo daa fexe rek ba jàng yenn te aayaat yi nga ne tubaab la jàng ba man ko, aaya yooyu ci lay jullee. Te la ca gën a yéeme sax moom day tafsir. La ca gën a yéeme day tafsir ak lépp, te wax dëgg xam nga ne ay farataam ak yu bare bare dese na ko lu bare bare, day gëstu rek. Sénégal nag moo demee noonu, mooy doy na waar. Teyit kooka da du neex a folli, xam nga doo mën ñëw ne ko nangam ñaare. Teyit mbooloo bi dañu am fulla ju toll ne waa koñ bi ñëpp dajaloo ñëw ne ko kon ka ko mënoo nangam, ndax moom day def ne loolu ak gàcca la wala nangam. Soo dee dañ koy bàyyi rek mu continuer jiite, waaye daal ca yoon kooku moom warut a jiite, ndax koo xam ne xamut ay faratay boppam ba mu daj, kooku moom mu wëlbati ko di jiite dana indi ay tooxi doona, mën naa yàq jullit jàmbur. Ndax fi mu toll nii bépp ponk bu mu dolli te moo ko tey, jullit même ña ànd ci julli ga ñoom ñëpp seen julli day yàqu, même buñ ko topput. Bépp ponk bu mu yokk ci julli ga ak farata bu mu indi te ba mu koy indi moom moo ko tey juumut, su boobaa day yàq julli gi. Même buñ ko sàbbaalee julli gi moom day yàqu. Imaam bu dollee ab ponk te moo ko tey, julli gi day yàqu. Ak doonte ñàkk xama ko waral, julli gépp mbooloo mi ñëpp seen julli day yàqu. Teewul na boroom xam-xam yi nee ñu bu dee mbooloo ñoo dajaloo rek bëgg a tànn ku jiite, bu dee ka jiite moo xëy na xàmmeewul farata yu mel noonu, waaye jiite na, jullee na na war a jullee, julli gi dana baax de. Waaye bu ñuy tànn imaam daal na xam lay wér. Borom ashalul masalik noonu la ko indee, na xam la nga xam ne daal mooy tax julli ga wér, charte yaag ya ci aju yépp rek. Kon kii nga bu dee kii mbokk mi laaj moom matul imaam, dañ ko fa war a jëlee incha allah, moo xam ci ay waxtaan lay doon, moo xam ci lu mu mën a doon, dañ ko fa war a jëlee. Teewul nag bu fekkee yaa nga topp ci ginnaaw di julli, bu fekkee jullee na na mu war a jullee dara manqué wu ci, ah du tee nee ñu julli ga dana baax de, waaye daal yaa ngi ci risque moom, waxtu wu jot sa julli mën naa yàqu, ndax mën naa bàyyi dara ci julli gi, mën naa am sax mu bàyyi ko te moom du ko yëg, te mboolem duñ ko yëg, ndax lu mel ne bu dee jullik bu dee lu mel ne jullik yàllu la, xam nga mën naa bàyyi dara ci faatiha te defee ne xëy na dara nekku ci wala yu mel noonu, julli ko di yàqu. Moo tax la gën daal ñoom mooy ñu waxtaan ak moom jëlee ko fa. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi fi tege, mbokk mi leerlu koo xam ne laataa muy takk soxna dana man de su ma takkee soxna su ma defee nangam, bu dee am njóobeen la, mu ne su ma takkee soxna bu naajeelee sama añ bi dinaa ko fase. Mu takk soxna nag, soxna sa naajal añ bi, ndax loolu day nekk fase? Déedéet, xam nga moom dana dinaa ko fase, ab dig la bu mu dige rek. Léegi dañ koy bàyyi ba xam bu ko jëfee ñu xam ne jëfee na ko mu leer, bu ko jëfewut nag ñu xam ne moo ko dige woon te jëfewu ko rek. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne imaam joo xam ne dëgg la sax dana jàng alxuraan, xam nañ ne mën naa jàng alxuraan jàng mu wér, niki bu dee julli julli béral dana jàng lu wér, waaye bu dee julli julli gi yàllu daal njàng ma day gaaw ba mu jéggi dayoo.
Maraxib TV.
Ah waaw, lu mel nii nag dana naqaree tontu, ndax comme xamuñ ci dara, njàng ma mën naa gaaw te fekk jàng na la mu war a jàng, mën naa gaaw te fekk jàngut nam ko war a jàngee, loolu du neex a tontu. Waaye daal léeg-léeg moom nga bokk ci ak julli, wax dëgg njàng moom dana la wóor ne lii moom bu jaaree yoon it xaw naa yéeme. Léeg-léeg nga ànd ak imaam wax dëgg di jàng bala ngaa àgg ihdina siraatal mustaqim, moom mu daal di sëgg daanaka. Ah su boobaa kon li wér daal mooy alxuraan ku ko jàng njàng mu wér tudd xaraf yi, alxuraan ay xaraf la yuñ bind, dañoo boole alxa ak amu ak du muy alhamdu. Boo ko jàngee noonu baat yëpp nga jàngee ko noona, baat bu war a sidda nga sidda ko, wax dëgg ngir mu gaaw yenn gaaw yi lu xaw a jafe la.
Ànd ak loolu lépp nag dañ ciy maanu, ndax kiy jàng ndànk te ñun xamuñ nu mu jànge, duñ ci gaaw a àtte rek ne lam julli baax na wala baaxut. Waxalaa kulli xaal daal alxuraan daa santoon yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bul di yëngal sa làmmiñ di gaawal sam njàng, loolu bul ko def. Alxuraan dee su ko gaawan, ndax wàccewuñ ci yow alxuraan ngir nga nag nga di ci fitna di ko baral wala nga di ci sonn wala yu mel noonu. Ma anzalna alayka taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tadhkiratan liman yaxsha. Dañ ko wàcce ci yow mu nekk ak fàttali ñeel ku ragal yàlla, waaye nag du fitna juñ lay togg. Wallahu a'lam. Alhamdulilah. Bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegu, sëriñ bi leerlu lu jëm ci wàllu koo xam ne day fo ci awraam ba yëg bànneex. Loolu waram xam-xam yi nee ñu dafa xaraam, nee ñu dafa xaraam. Am na sax ñu ko teengal lool, ñoo xam ne dañ ne ko koy def boo liggéey yàlla du la xool. Loolu nag yàlla xam, taxagut ñu gis dalil bu wér. Wa ala kulli xaal, aaya alquran bi wax ne walladina hum li furujihim xaafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin, dajaa teg fa man ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aadun. Nee na daal bànneex ci takk soxna wala amub jaam, jamono yi jaam di am di ca bànneexu, foofa la dagane. Waaye ku wute bànneex beneen anam bu dul anam bii, kooka weesu na fa ka yàlla yemloo woon. Kon moo tax boroom xam-xam ñu bari ne loolu dafa xaram, wallahu a'lamu. Ka koy def daal na xool la ko koy def loo mu jéem ko bàyyi. Lu ci ëpp bu dee ëpp wéetaay la, bu wéetee rek seytaane jey ko muy xool ci téléphone am lu mu ci warta xool, wala bu dee daa am soxna mu jéem koo jege, ndax loolu bu yàggee mën na koo jural ak mooy yàlla. Ndax kay def loola bu jekk woon jigéen boo wëttandikuwut mën naa mooy ak moom yàlla, na yàlla dool leen sutura, wallahu a'lam. Laaj bi ci tege mbokk mi laaj, jigéen a ngi nii joo xam ne xaw naa nekk mag de, daa faatu, waaye nag daa dénkoon buumam koo xam ne gone la, daa dénkoon buumam koo xam ne gone la, maanaam daa demoon ci koo xam ne gone la daal may ko boppam, wala boog ñu fasal ko ko takkal ko ko. Mooy laaj ndax gone googee dana ko doon. Xanaa du jëkkër. Bu fekkee moom dañ ko ko mayoon may bu wér muy jëkkëram rek, jëkkëram lañ koy jàppee. Subaa ndaw sa bu faatoo tamit jëkkër rek lay doon, incha allah su boobaa day doon.
Maraxib TV.
Xam naa nag lu mel noonu taxut nag ñu miin ko, mooy jigéen joo xam ne nekk na ab jeeg ci misaal, amul jëkkër, daa di jox buumam koo xam ne ab xale la, nga ne mën na am këllifeeku, lool taxut ñu miin ko. Wa ala kulli haal, waaye attey zahir yi moom liñ ci atte rek mooy jëkkër lañ xam. Jëkkër nag mooy koo xam ne may nañ la. Góor mën naa takk jigéen joo xam ne këllifeegul sax, jigéen it bu jëlee boppam de may ko góor goo xam ne këllifeegul tañ fas ko fas ko wér. Xam naa jar na ay seede, ndax mënuñoo tëb tëb rek ne jekk-jekk ne kii la dénkoon buumam. War nañoo am ay preuve yu leer yu wane loola, ndax dénk buum li muy nekk nekk baatu olof, diine moom xamul dénk buum, diine moom li mu xam rek mooy may, mooy dañ la koo may. Ay olof nag moo koy rafetal, bu dee mag la ñu naan diw la dénk buum ak, waaye diine moom li mu xam mooy fas ab sëy. Moo xam ay gone yu ndaw lañ, moo xam ay mag lañ, moo xam ay waxambaane, moo xam kenn ki mag la kenn ki gone la, ab sëy daal lañ koy jàppee. Ku góor ka mooy jëkkër ja, ka ca des mooy soxna sax, noonu rek lañ koy jàppee, yépp ci yem nag. Bu dee ci wolof nag dañuy rafetal, bu dee sëyub mag kii moo yor buumam, wala kii lañ ko delloo, wala kee lañ ko jox, wala kee moo ko donn, loolu baati wolof la, waaye diine moom xamut xeetu baat yooyu. Su boobaa nag kon jëkkëram rek lañ koy jàppee, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj ñaaral bet ci laaj boobu, kooku nga xam ne gone gi la dénkoon buumam, gone gi mënta yor buumu kenn lu dul kilifaam dajaa ànd, maanaam gone mënta takkub sëy, gone goo xam ne kallifeegul moom ci boppam, maanaam daa war a am kilifa. Kon bu fekkee ndaw soos dana moom la joxoon boppam, aju na kon ñu xool ba xam ana kilifa ga ko façon, ndax gone gi moom mën koo fasal boppam, su ko defee rek du baax. Gone gi moom kenn mënta jekk-jekk dénk ko buum gone gu kallifeegut. Liñ man kay mooy mu wax ak kilifa gone ga, te subaa kon kilifa gone ga war naa teew ne waaw man day moo ma waxoon ne ma gone gi la bëgg mu nekk boroom këram, ñu fasal ko ko, mu dénk ko buumam, ba façon nañ ko, mayit joxoon naa ndigal gone gi, man mii kilifaam joxoon naa ko ndigal, ñu doog a xam ne lu leer la. Waaye daal moom laa dénk ko sama buum kese moom, te gone gi nekkagul mu kallaf te amugul kilifa, kilifa amul genn kilifaam gu ko yëg wala gu mën a taxaw ne man maa ko defoon, loolu mënta wér. Ndax gone gi moom ak fasam deesu ko jàpp, ndekam tollugul fu muy ràññee, bu ne takk naa jabar wala kenn ne may naa ko sama bopp, loolu kenn du ko jàpp. Li fekk kilifaam moo koy waxal, bu ko kilifaam d'accordee ñu xam ne kon loola wér na, bu d'accordul nag loola deesu ko jàpp.
Incha allah, ndekam du gone ko ràññee, wallahu aalam. Laaj bi ci tege mbokk mbaax mi ne da doon julli waaye yaari rakk yu mujj yi jàngu ci fatiha. Waaw, su boobaa kon ñaari rakk yi day yàqu. Dëgg la nag, ci yoonu Maalik am na ñoo xam ne wax nañ ci xabla salaam, dañoo werante ne jàng fatiha ndax rakk yépp nga war a jàng fatiha muy doo ko baax. Loolu nag mooy li gën a siiw, mooy li ñu sukkandikoo. Am ñu ne déedéet, li ëpp ci julli gi rek, bu fekkee ne julli gi la ca ëppoon ni ki bu doon julli timis la, ñaari rakka yi jàng ci fatiha, benn rakka bu mujj bi nga bàyyi ci fatiha, xabla salaama ciy war de, ñoom loolu lañ wax.
Maraxib TV.
Mu demee ci waroom xam-xam yi yaatal nañ ci lool ci yoonu Maalik, waaye daal li gën a wér daal mooy rakka bu amul fatiha, rakka booba du baax. Kon kooka ñaari rakkam yooyu day jàpp ne yàqu na, faaw mu andiwaat leen. Bu fekkee nag daa fekk mu sëlmal ba mu yàgg, day yàqu, day julliwaat julli ga ci boppam. Wallahu aalam. Mu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na ñoom mbooloo lañu nekk ci tukki, waaye nag waruñoo wàññi, maanaam daal yoruñu àtteb tukkikat. Kon ni ki dañoo tukki foo xam ne xëy na waruñoo wàññi, wala boog dañ fay am lu ëpp yenti fan, nga xam ne kon ñoog waa dëkk ba yam, lay war waa dëkk ba ci matal julli ak julli ajuma daf leen war. Ñu dem ca jumaa ja di julli ji, waaye dañoo ñëw rek fekk imaam sëlmal, nu ñuy def? Waaw, loolu kay kon jërutoon sax ngay leeral ne ñoom ay tukkikat lañ, mën nga ne rek ñu doon julli ji ajuma fekk imaam sëlmal rek. Kon nekk gañ nekk di ay tukkikat amatu ci solo, comme ñoom ñoog waa dëkk baayam. Kon daal neel rek ku war a julli ajuma dem di julli ji ajuma fekk imaam sëlmal, nu muy def? Te na muy def mooy kon dañuy julli tisbaar la ñuy julli incha allah, wallahu aalam.